Waaw. Ah. Eh. Du yomb de. Waaw. Sama gars yi, gis ngeen ne en direct stade Léopold Sédar Senghor. Waaw, macha Allah. Bi moom foo sànne mbattu mu tak. Waaw, ñu ngi nii buntu stade Léopold Sédar Senghor. Maa ni fii moom tey moom du yomb. Waaw, yi nga mbooloo mi boo ko takk rek wees na ko. Wallaay ndeysaan, ñu ngi jàkkaarloog stade bi léegi soog a jot ci fekk fees del. Gis ngeen ko nii. Waaw, macha Allah, yéen a gis ambiance bi, ku nekk ni ñaa ngi fa jógee di ñëw. Waaw, tey du yomb, tey du yomb, tey du yomb de, tey du yomb, tey du yomb, tey du yomb. Waaw, ndeysaan. Allez Casa, allez Casa.
Waaw, kontaan nañ, ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax. Donc yaakaar naa ni passé nañ première étape bi, ñu ngi xaar deuxième étape bi au mois de mars. Donc le plus important aujourd'hui, c'était de gagner. Donc je pense que on l'a fait et Inch'Allah, maintenant on va se préparer pour la suite.
Inch'Allah.